Sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Sabablu leen.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla, yal nay sàmm, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen. Di nuyu suñu mbokku internet yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi ak ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Xam naa comme niñ koy defee rek, mu dellu si suñu émission Waañu Démb ak Waañu Tey, comme niñ koy defee à chaque fois, di ci gunge ñëpp nag ci biir waañ yi. Xam naa rek ñu jaari si tamit di leen présenter suñu café bi nga xam ne dafa dellu ci café bu sell, café bu baax, café bu baax ci yaram tamit, mu dellu si café équilibre. Xam naa ku ko bëgg rek, numéro bi mu ngi noonu ci suuf, mën nga fa contacter. Am na 250 grammes, waaye am na tamit 100 grammes. Mu nekk nag café goo xam ne dalay yokk cawarte. Saa yoo ko naanee rek da ngay yëg mbégte si sa yaram, waaye tam da ngay yëg cawarte si sa yaram. Kon nag ñu ngi wax ñëpp rek ñu dem wuti ji ko, mu ngi ci marché bi, mu ngi fépp, foo ko bëgg rek nga am ko, incha Allah. Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nam nam bataa yooyu, di wax ne seen émission Waañu Démb ak Waañu Tey moo dellu si waat ci télé TA TV, di télé askan bi, nga xam ne fépp fu soxna nekk rek wala sax nga nekk fa di yëngu ci wàllu togg, dinañ la fa fekk, tàllal la suñu micro, laaj la ay kàddu. Ndax toggu démb ak toggu tey dafa wute, mooy que suñu yaay ak suñu maam yi ni ñu daan toggee démb ak ñun ni ñuy toggee léegi dafa wute bu baax a baax. Loolu tax na dinañ dugg fépp, laaj suñu yaay, laaj suñu jànk ju ndaw ji tamit, parce que yaay yi nee nañ jànk yi mënuñu togg, waaye jànk yi tamit nee nañ yaay yi mënuñu togg. Loolu nag dinañ ci xam dara, boo ñu toppee rek dina leer, incha Allah. Xam naa kon nag émission baa ngi noonu, yéena ko moom. Ku nekk rek na gaaw dem abonné ci TA TV, comme ça émission benn bañ laa rëcc. Comme niñ ko waxee rek, ñu ngi nii ci biir waañ bi, mbokk yi, ñu ngi raxas ndawal bi, soble saa ngi nii tegu, cin yaa ngi nii tegu. Ci suba ba léegi tamit ñu ngi leen di gunge ci biir waañ bi. Ci laax yi la ñu njëkkee, waaye tamit ci entrée bi la ñu njëkkee, waaye gis nañ ne ay jàmbaar ñoo fi nekk, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi dóor seen waar, ndax dafa bëreetul léegi ndaw di daan dooleem, mais ku leen gis nga xam ne ay jàmbaar lañ. Ci suba ba léegi ñu ngi ci biir waañ bi, te wax dëgg Yàlla doo gis benn kanam ci ñoom lu dul kontaan ak mbégte. Kon nga xam ne ñii ay jàmbaar lañu, waaye ay borom taxawaay lañu. Xanaa nañ leen gunge ci biir waañ bi rek, ñu présenté ñu tamit nan la ñuy def rek ba mën a assurer loolu te benn kanam bu froissé du feeñ ci ñoom. Ndax waañ nag yomb, dafa metti, waaye nag nee nañ àddina dara yomb, lu metti rek dafay woyof. Kon nag ñoom la ñuy àndal ci biir waañ bi, fas yéene leen gunge nag ba ñu
Ñi moom bu dee ñun Yàlla di xam solo ya.
لا تغفلوا أيها الإخوان عن حرف
Junni métier dafa doy ci bay sunu ndono ya.
Junni métier dafa doy ci bay suñu ndono ya.
Sababu lu leen.
Waa Ndeye, xam naa buñ la déggee ba léegi rek yaa ngi ci biir waañ bi, nga toll ci def sa ndawal.
Waaw, saa bi de ci état bu def ndawal daal lañ toll, rësi suñu ndawal, bàyyi ko mu laal.
Ah, xam na, d'accord. Xam naa da ngay faral di gis am na ñoo xam ne bu ñuy rosi dañuy bàyyi soble bi ba mu ñuul ba lakk. Loolu yan problème la la mën a indil, le fait que nga bàyyi ko ba mu ñuul kukku kukku kukku, ba boo rosee sax ceeb bi kenn du xam ni muy mel, boo moytu sax mu am goût?
Ah, ñu bëri moom dañ koy def ndaxte dañuy bëgg genre mbana bi dooree wala yooyu noonu, mais pour man moom comme mbana la, soxlaawul ñuy xaar kii bi ba mu ñuul, soble bi ba mu ñuul. De même que diwlin bi tamit soxlaawul ñuy bàyyi ba mu sens, parce que baaxul tamit ci wér gu yaram.
Macha Allah, comme niñ ko waxee rek ba léegi rek, ñi ànd ak yéen ci suñu émission Waañu Démb ak Waañu Tey, ñu nekk ci biir waañ bi ak soxna Ndeye Fatou, ñu ànd ci ak waa Daara Ji Décor. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ci biir waañ bi, nekk ay jàmbaar lool. Xam naa rek waañ bi, ñu ne waañ léegi dafa am sang, dafa am soxna. Ah, suñu sang bi nag lu mu sañ rek dafa ñëw pour toog. Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di delloo ziar, di leen di nuyu bu baax a baax. Dañu ko mën ci fekk rek liggéey rek, loolu rek nekk formation bi nga xam ne defal moom moo tax ngeen di gis yëngal bi. Yaakaar naa ku nekk boo nee waañ rek Sa xel dina dem ci moom, parce que muy depuis Mauritanie, Gambie, sortie bi nga xamante ni def nañ ko yëpp, mën nañoo wax ne moom mooy responsable góor ñi ci waañ bi. Ba tey ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi rek, ci moom la ñuy xool ci li nga xamante ni moom lay def. Kon wax dëgg fa Yàlla, jigéen ñi yóbbuwuñu dara ci waañ bi, ñoom ñoo ci nekk, parce que équipe te équipe moom góor baax na ci, jigéen baax na ci. Na tool am na loo xamante ni góor ñi yaakaar naa pour ñu jàppale ci jigéen ñi lu farata la.
Ah, macha Allah, kon bu ñu ko déggee rek xam ne indi nañu li nga xam ne moo ci biir waañ bi. Sànq ba léegi nag dama dégg soxna si Ndeye Fatou bu ko déggee dafa ne formation bi mu jaar, sang bi tamit dafa ne formation bi mu jaar, mu bëgg a xam ban formation la.
Waaw, formation boobu boo ko déggee rek mooy ki nga xam ne moom moo dugg kër ci nekk, Yàlla def la li nga xamante ni moom nga doon tey, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy. Boo gisee ñu fi dajaloo tey rek, ki ma leen wax sànq responsable action sociale la, soxna si doon wax sànq mooy responsable organisation soxna yi, moom mooy seen responsable cellule féminine ci wàllu soxna yi ak organisation. Kon nag pour wax la ne ñaari cellule yooyu bu ñu booloo pour liggéey, yaakaar naa liggéey bi dina gën a yomb. Li yaakaar naa liggéey bi dina gën a yomb, moom moo waral li nga gis fii, gis maire yi aussi, waa cellule conscience, nga gis maire yi suñu ginnaaw aussi, ñoom tamit dañuy jàppale ci liggéey ba tax tey ñu ñeme dem ci waañ toog te kenn du ci wax dara. Loolu yaakaar naa kenn moom moo ko def, muy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ñun ñi ñëpp foogoon nañ ne kenn du dugg ci waañ ci ñun, mais buñ demee ba dugg ci waañ rek grâce à moom la, parce que voyage yi ñuy dem yëpp fépp fu mu ñu góor ñi jigéen ñooy ànd ñu nekk ci waañ. Kon nag loolu moom la ñu ci sant mu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak suñu maam Fatou boobu, di ñaan rek Yàlla na Yàlla gën a woyofal yéen bi incha Allah ci barke Sëriñ Babacar.
Ah, kon nag buñ la déggee rek ñu ne góor gu tedd googu moo def li nekk ci ñoom, waaye defaale li nekk ci ñun, mu nekk góor gu tedd. Wax dëgg Yàlla, kon moo delloowaat sang yi ci biir waañ, ndax sang rëyoon na ba du dugg waañ, mais sang boobu moo tax sang yi duggaat ci biir waañ. Kon nag dafay jaadu tamit soxna yi ñu gën a xóotal seeni gëstu ak seeni formation, ndax góor yi ma gis nii bàyyiñu dara jigéen ci biir waañ. Kon nag sas la, waaye nag ñu ngi leen di jaajëfal comme ni mu ko waxee, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal seeni fan. Waa daara ji décor ca kaw ci kanam. Ah, ñu fas yéene gunge nag ba géej gi fer incha Allah. Yaay, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di gis na yaa ngi ci biir waañ bi. Ah, fas yéene rek dagg lu mel ni ay légumes. Ñu lay ziyaara bu baax, nekk ci sa émission waañu démb ak waañu tey. Ku tudd démb nag tudd tey. Démb suñu yaay yee tax, bu dee tey ñun ñoo tax. Ñuy laaj yaay, togg démb ak togg tey dafa wute lool. Booy xool feebar bëri na ci jamono, te dañ ñu ko joxoñ baaraam ne ñun ñoo yokk feebar yi nag ñuy toggee. Ñuy laaj suñu yaay démb nan lañu doon toggee ba wér mënoon am.
Soxna si, maa ngi leen sama doom, maa ngi leen di fay bu baax, di leen delloo siyaar, di leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Waaye di ñaan Yàlla xew mi Yàlla nañ ko yeggale ci jàmm ak salaam, Yàlla na ci jàmm salaam topp tegu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Ah, togg démb ak togg tey de moom daanaka ni si réew mi, xanaa li wuute daal liñ ciy def rek, liñ ciy def daal moom bu yemee ceeb bi ñor ñu ñulu ko ba mu ñor, yokku kaani ba ko xorom, moom dana baax. Li bon daal saaf ceeb ba mu wow, xorom ko, kaani ko, def yooyu ñuy saf safal ba nga xam ne boo ko lekkee, ndax xam nga léegi nit ñi kenn wératul, foo seen mi ngi yor estomac, xam nga yooyu baaxul ci loolu te baaxul ci mag, kenn wératul. Mag ñu njëkk ñi ñoo gën a wér, ndax lekk laax, ceeb bi duñ ko rusi daanaka ni seen ceeb day weex, waaye ni muy weexee ni lay neex. Léegi nag ceeb bi ni ñu koy saafee mooy tax ceeb bi xaw a wute tuuti, waaye nag ba léegi itam wax dëgg Yàlla sant Yàlla bu baax, ndax xale yi tey wax dëgg Yàlla mën nañu lool, wax dëgg Yàlla am nañ sawarte, am nañ yéene gi, set nañu boole ceeb. Xanaa di leen jaajëfal rek, wax dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla yeggalee jàmm. Ah, ni sant Yàlla bu baax nag, di sant Ablaye Niang mii nu tax nu toog, dañ koo mënta fay, ndax lii ñuy def nii dañuy fay bor. Lu xew Ablaye laxasaayam nga ba xew ma jàll, ma ne sax da koy raxas këpp leen, moo tax dañuy fay bor rek te duñ matal sax nag. Ah, di ñaanal Yàlla rek, Yàlla na doom bi Yàlla na dund te barkeel te mu fekkee njëriñam mook ay waajuram ñoom ñëpp. Ah, ñun tam wax dëgg Yàlla maire yi wax dëgg Yàlla ñun ñoo ngi sant ñu baax a baax a baax, ñu maire yëpp ñu ñooy maire daayira àndandoo rek lañ def ak sant ak di jàppale xale yi rek nag, di leen jàppale jaay leen jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax.
Amiin yaay, buñ la déggee man dama dégg ñi ci biir dañu ne ñoo leen daa Togg yéen yaay yi, yow nga ne jigéen ñun ñu fi nekk ay jàmbaar lañ. Waaw, léegi ma lay laaj, yow nan nga, ñoom ñoo dàq togg wala yéen a dàq togg?
Ñoom seen togg sax naqariwul, waaye ñun tam suñu togg naqariwul woon, ndax yi ñu ci def boobu amul woon. Te teewul da daan ne, ndax da nga daan jëmb tamaate sotti, doo ko rus sax, daanaka da nga koy tëmbal rek. Loolu yëpp léegi amatul, loolu yëpp amatul léegi. Da daan weex, ceeb bi da daan weex, waaye da daan neex sax. Ñoo ngi leen di ñaanal rek, ñoom Yàlla Yàlla may leen kàttanu Yàlla.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
واشتد حب الورى يا رب فوق البرى.
Yow réere woo ni mu mel ci xol yi ak tawat ya, sabab lu leen.
Waañ bi rek ñu ànd seeg soxna Ndeye Fatou, mu ngi toll ci ñuluk, comme niñ ko waxee rek, mu ngi toll ci ñuluk cin bi. Ndeye Fatou, nan ngay dundee tàngaayu waañ bi?
Comme ni ngeen ko gisee moom, métti na, métti na trop ak naaj bi nii moom, c'est pas évident, mais bon, ñu ngi koy gérer parce que déjà rek gaz yi dafa tàng, boole koog naaj bi yombul moom.
Ndeye, bu ñu gisee ñeenti cin ngeen taaj, ñeenti cin nan ngeen ko mën a gérer par rapport ak togg ni mu méttee lool? Benn cin rek dafa métti, waxantuma laa ñeenti cin, noo leen koy gérer?
Mooy li ma la expliqué sànq rek, parce que ñun moom wax dëgg Yàlla, travail en équipe la ñuy def bu ñuy liggéey. Comme ni nga ko gisee waañ mi nii, nit yi niñ fi nekkee yëpp, ñun ñëpp ku nekk day jël benn, ku nekk am ci foo jàpp rek pour liggéey bi mën a gaaw. Bien vrai que nag ñeenti cin moom yombul wax dëgg, te ñun ñu fi nekk ñëpp mën naa ne ay xale lañ, mais nag comme ni ma ko waxee, Yàlla mu ngi ñuy dimbali ak barke kilifa ba alhamdulilah, lépp luñ ci bëgg rek ñu ngi koy am.
Ah, comme ni ngeen ko gisee, kon ñu ngi koy massaw, di leen massaw sax la ñuy wax coonoy waañ, donte leen ñu ngi ak yéen ci émission waañu démb ak waañu tey. Niñ ko waxee woon rek, ñu ngi ci télé askan bi, mu dellu ci TA TV. Ñuy ñaan mbokk yëpp ñu dem abonné, comme ça ñu mën di suivre yi nga xam ne moom mooy jaar ci chaîne bi. Xam naa ñu dem pub rek, ñu ñëwaat ak yéen ci émission bi.
TA TV, TA TV, TA TV, ñu gën ko xam ci télé askan wi, nekk seen YouTube bu ñëpp bëgg, ndax ay information yu leer te wóor ci bépp xew-xew, moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew. Abonné ci site bii di TA TV, dina la jàngal sa diine ak sa jamono, te ci di la bëggal saa su ne. Waaye lépp rek ñu teg ko ci liy jëriñ askan wi. Yow mi aboneegul, abonné gaaw, bul fàtte bës cloche de notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga mën ci jot. Ak TA TV, kumpa jeex na.
Rek ba léegi ñu ngi ci seen émission waañu démb ak waañu tey. Ñu toll nag ci sebet, ndax ku teg cin rek di nga sebet te di nga tey. Xam naa boo xoolee rek ba léegi sang yi, comme niñ ko waxee woon, daa mel ni ba léegi ñu ngi ko respecté, ndax yu diis yi nga xam ne moo nekk ci biir waañ bi, ñu ngi ciy jàppale soxna yi. Moo waral rek lu jëm ci wàllu sebet bi, lu ci ëpp ñoom ñoo koy taxawee.
Def di tiit dafa gën ci jëf ya ak rëccu ya.
Di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëccu ya.
Sababu lu leen.
Comme sebet nañ, booy xool sebet nañ ba tey ba xeppi, yaa ngi assuré waañ bi ba léegi. Ah, soxna Ndeye, yaa ngi ci waañ bi de ak tàngaay bi, macha Allah.
Gis nga de, ñu ngi ci daal, dañoo tay ba xeppi nii di waajal sóor.
Xam naa leen naa ma ci gën a jaaxal mooy ki nga xam ne dafay dugg waañ, moom xoolul yére bi mu war a sol, nylon la wala coton la. Waaye soxna Ndeye, gis nañ ne li mu sol lépp coton la. Loolu lan moo ko waral ak waañ ni mu tàngee? Parce que des fois nga sol yére nga dugg waañ. Léegi lan moo waral rek nga taamu ci coton?
Parce que dafa tàng moo tax, te boo solul yére coton moom, après da ngay am problème, ñàkk bi ngay ñàkk yëpp mën na delluwaat ci cin bi, te xam nañ ne loolu microbe la. Mieux vaut nga sol coton bu nga xamante ni dina mën a aspirer sa ñàkk, nga mën si liggéey tranquillement aussi, di musóoraale sa bopp pour que karaw yi mën a bañ a dugg ci lekk bi.
Man daal maa ngi ci daara ji décor, parce que yëpp rek teg nañ ko ci yoon. Ba léegi rek xam nga ñun moom fu nekk la ñuy dugg te dañuy seetlu. Da ngay gis kuy togg tam takk takk, jël ay takkaay, takk montre, takk lu nekk. Te gis nañ ne soxna Ndeye Fatou ba léegi takkaayam tam da ko limité par rapport ak waañ bi. Loolu lan moo ko waral?
Lépp waañ bi la rek, parce que jigéen moom wax dëgg Yàlla, surtout togg bu nga xamante ni dafa bëree comme nii, xam nga yenn takkaay yi moom mënoo ko. Bu doon sa kër la sax ngay togg lu ndaw, mën nga ko. Bu boobaa di nga solu ba jekk, def sa musóor, bu la neexee sax def sa greffage musóoru, Def say accessoire, mais xam nga rek fi ñu nekk nii, milieu bi moom àndul ak loolu. Moom moo tax da ngay xam ni ngay solo rek juste pour mën a ànd ak liggéey bi mu jaar yoon daal.
Ci gannaawu borom dayo ya.
Wéeru dey seeti gannaawu borom dayo ya.
Sababu lu leen.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabab lu leen.
Sababu lu leen.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sababu lu leen.
Rek ku nekk gis na ne boobu ba léegi, depuis ci dawlin ba ba léegi, ñu ngi leen di topp ci waañ bi. Ñu toll nag ci wàllu seppi ak sóor. Te ku wax seppi rek ak sóor, xel dal na, ndax daa mel ni cin bi presque pare na.
Waaw.
Te ñu ngi lay gis ni yaa ngi koy assuré boobu ba léegi. Instant bi, ban yëg-yëg nga am ci waañ bi nga nekk di togg?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaye yëg-yëg bi ma am ci waañ bi ma nekk di togg daal, nu ma ko mën a waxee rek, fierté laa ci am, parce que dafa am benn cellule boo xamante ni muy daara ji décor wala 2D nekk ci biir parcelle, doon ay jàmbaar. Ñun nag Yàlla may ñu ci wàllu togg, ñu am ci tuuti xam-xam rek. Dèjà ñoom bu ñuy togg, ñun bu ñëwee dañ ciy kontaan. Te waañ boo ci duggee da nga yëg ni jigéen buy togg dina metti, ba mu ñun buñ fi ñëwee dañuy am mbégte, am kontaante pour toggandoog ñoom, ndax parce que ci biir la ñu bokk, ci biir la ñu nekk. Mooy waral ni lii lépp loolu moo ko waral. Ñu doon ay ndaw nag yu déggoo, doon ay ndaw yu bëggante, doon ay ndaw yu jàppante. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na leen Yàlla jëmale kanam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Am incha Allah, comme ni mu ko waxee rek, ah, boo leen gisee seen taxawaay rek, da ngay xam ne ay ndaw yu déggoo lañ, waaye tamit ay ndaw yu jàmbaare, ndax jamono toll na fa nga xam ne tey ndaw mënoon na xiirte ci togg, waaye déedéet, ñenn ñi ñu ngi def la nga xam ne peut-être neexul Yàlla wala ñu jëmale ko ci leneen. Waaye ñoom boo xoolee, wax dëgg Yàlla, ci waañ la ñu nekk, ànd ci nag ak cawarte, ànd ci ak xol bu set ak bu sell, parce que nit a ngi togg sax mu mer, nga gis ci kanamam mer. Mais ñoom ñi nekk ci biir waañ bi yëpp, li ma jaaxal mooy ñoom ñëpp benn kanam la ñu yor. Doo sentir ne kii sang la wala kii soxna la, tellement que amour bi ñu am ci biir waañ. May laajte rek, waañ boobu da nga kaa jàng wala passion la?
Waaw, waañ bi daal moom, ni ko mën a waxee, jànguñu ko, parce que ñun ñi fi nekk ñëpp, boo dee xool, dañu am seen métier, parce que ñun ñii sax am nañ suñ métier bopp. Mais waañ wi lu ñu bëgg la, lu ñu fonk la, loo xamante ni daf ñoo neex ba moo waral xam-xam liñ ci am nii Yàlla may ñu ko. Mais nag grâce dafa am koo xamante ni mënuñu koo bañ a tudd, muy suñu kilifa di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Li naan ku ñemee dañ laa dee, moom nag lu ñu mënti am, lu ñu mënti xam, kooku la. Parce que man su ma nekkee ci waañ di togg, kooku moo ko waral, parce que waañ wi lu ma ci am xam-xam, kooku moo ma may fit, moo ma may doole ba yii yëpp ma am ko, man ko di ko def. Ndax parce que ci waañam, maanaam ci waañam, buñ ko déggee ci daayira bi la ñuy toggee ba am ci xam-xam nii, ba ubbi yi ñu ubbi ne ci di góorgóorlu.
Macha Allah, macha Allah. Kon daal daa mel ni kàddu gi yëpp benn la, comme ni ñu koy waxee, ndax koo waxaa rek mu ne la góor gi ci ginnaaw. Kon góor gu tedd googu, góor gu sell googu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal ay fanam, Yàlla sàmm ko te Yàlla aar ko. Yal na bu ñu yëg suñu bopp ci lenn, yal na li mu def ci ñun, yal na suñu borom may ñu, mënuñu ko fay, parce que wax dëgg Yàlla def na ci ñun lu nekk, mënuñu ko fay, mais yal na fi mu ñu tënk rek, yal nañ fa tënku. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci biir waañ bi. Comme li ñu waxoon la ñuy waxaan, mooy que benn kanam rek la ñu gis, gisuñu ñaari kanam, ndax kii di liggéey bu gisee ñaari kanam mën na tiit, mën na jaaxle. Mais bañ fi duggee ci suba ba léegi, benn kanam la ñu gis, muy ci sang yi que muy ci soxna yi. Ay jàmbaar lañu, waaye tamit wax dëgg Yàlla borom muy pas-pas dëgg lañu, ndax waañ dafa metti. Ci suba ba léegi nga nekk ci, sentiroo mer, sentiroo dara. Kon loolu tamit jar na sant Yàlla. Ñun nag li ñuy wax lii, TA TV rek lañ ko mën a amee, askan bi, télé askan bi, foofu rek lañ ko mën a amee, ndax dinañ topp toggu démb, topp toggu tey, te nee nañ bu ñuy wax démb, bu ñuy wax tey, démb moo tax. Kon nag nañu gaaw rek ñu abonné ci chaîne bi tamit, yi fay jaar yëpp ñu mën di ko partager te di ko suivre tamit.
Ñu wax ne rek na ngeen ñu topp parce que pareeguñu ci biir waañ bi. Waaw, ñun ak yéen daal ba macha Allah.
Sabablu leen, sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Bi hurmati cheikhi qutbil arifina maan.
Moo dib sëtam tey ndono eskey borom kawe ya.
Cheikhu shuyuukhi Abil Abbaasi maljaina.
Weeru day seeti gannaawu borom dayo ya.
Weeru dey seeti gannaawu borom dayo ya.
Sababu lu leen,
Sabablu leen,
sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabablu leen,
Sababu lu leen,
sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sababu lu leen,
Sabablu leen,
sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Sababu lu leen.
Comme ni ngeen ko gisee rek, ba léegi ñu ngi ci biir waañ bi, comme niñ ko toppee depuis ci suba ba léegi, nekk ak yéen ci biir waañ bi di leen won rek. Wax dëgg Yàlla, taal yi ñu fi taal, xam naa yekk nañu ba fi mu nekk nii ñu ngi defar seen bool. Nday, daa mel ni taal ngeen ba pare ba yekk nga.
Waaw, yekk nañ ba pare de. Instant bi ñu ngi nekk ci bool yi yaay ji di ko defar nii.
Macha Allah, ku gis ni ngeen defaree boolu yaay ji mu xam ne wax dëgg Yàlla togg bi jaar na yoon. Ah, xam naa rek comme niñ ko defee rek depuis ci suba ba léegi ñu topp leen ci biir waañ bi, ñu lay wax rek kàddu yi nga xam ne moom ngay tàggatoo, yan kàddu ngay tàggatoo?
Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax équipe bi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon depuis ce matin, muy sang di soxna, di leen jaajëfal ñoom ñëpp, parce que vraiment waañ moom yombul. Gis ngeen bu baax a baax li nga xamante ni moom lañ fi daj depuis ce matin, c'était pas évident, mais alhamdulilah, gis ngeen ni ñu toll ci pare suñu añ ba doon defar bool yi yaay ji. Sant bi ñu ngi jublu suñu reer yi, mais bon, yéen aussi tamit ñu ngi leen di jaajëfal parce que rafetlu nañ bu baax le fait que ngeen déplacé wu ñëw ba fii seet suñu tey suñu biir waañ ak waañ ni mu méttee, ni mu tàngee, ngeen déplacé wu, dérangé wu ñëw rien que rek pour accompagner ñu. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Kon nag comme ñoo ko déggandoo, ñoom tam ñu ngi leen di jaajëfal wax dëgg Yàlla ci disponibilité bi, ndax yombul. Wax dëgg Yàlla, ñoom tam ay jàmbaar lañu, fi ñu bëgg a yegg xam ñoom ñoo ko xam, yal na suñu borom yeggale leen fa. Ah, ñuy ñaan Yàlla nag di leen di gunge ci yeneeni waañ tamit, yeneeni waañ, yeneeni waañ. Xam naa ay projet la mu ngi ci kanam di ñëw, waaye yéene googu la ñu am di leen di gunge rek fépp fa nga xam ne am nañ fa waañ, incha Allah, ci télé askan bi comme niñ koy waxee muy TA TV. Ñuy ñaan mbokk yëpp ñu dem abonné si, te tamit yi nga xam ne moo fay jaar am na solo macha Allah. Delluwul ci waañu démb ak waañu tey rek, bëri na ay émission wax dëgg Yàlla ñu ngi fa. Xam naa ku nekk rek nga dem abonné, comme ça nga mën di ko suivre. Xam naa soxna Ndeye Fatou, ñu ngi lay jaajëfal comme ni nga ko waxee.
Yéen ñëpp waa TA TV aussi, di ñaan mbokk internet yi rek ñu dugg ci site bi, abonné wu pour mën a suivre émission yi nga xamante ni moom la wax, parce que am na solo trop vraiment. Yàlla na Yàlla mottali te yàlla na Yàlla barkeel, incha Allah.
Amiin. Xam naa mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen présenté waat rek seen émission bu dellu ci waañu démb ak waañu tey, comme niñ koy toppee rek ci kër yeeg, ci ngénte yeeg, ci céet yeeg yëpp, bàyyiwuñu dara, parce que télé askan bi la te askan bi moo ko tax a jóg. Ah, tey nag ñu ñëwoon fii ci Cambérène, ah, benn tudd ba nga xam ne moom lañ fi am si suñu benn nembant. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, comme moom moo waral bés bi, Yàlla guddal ay fanam te Yàlla def ko mag. Wayjur bi mu gane si tamit, yal na Yàlla yokkal ko koom-koom bu mu ko teralee ak bu mu ko dundalee. Ah, kon nag ñu ngi lay ziyaara bu baax ci bés bi. Ñu gis ni si suba ba tey wax dëgg Yàlla macha Allah toogoo leen. Ñu lay laaj rek bés bi noo leen ko dundee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xëy na dañuy nuyoo ba pare di ko dalal Parcelles Assainies unité 9, di rafetlu aussi, di kontaan aussi ci teew bi mu teew ak déplacement bi. Xëy na rek bés bi moom suñu bés la, bésu ñëpp la, bésu Serigne Moustapha la, bésu waa Waalo la, bésu pël yi la, bésu ñëpp la. Donc ñëpp si jàpp, lu ñëpp jàpp nag fa mu rafet. Donc xëy na loolu rek mooy sama kàddu yu njëkk, di ko jaajëfal moom mi déplacement bi ak effort yi mu def yëpp pour ñëw ba fii. Yombul, mais def na effort yi, Yàlla barkeel.
Xëy na sama kàddu yu njëkk loolu lay doon.
Macha Allah, xam naa amiin ci ñaan yi, yal nañ ko bokk ñun ñëpp. Ñu gis ne wax dëgg Yàlla Daara Ji Décor ci suba ba léegi, depuis ci tudd ba ba léegi rek, wax dëgg Yàlla ñu ngi assuré, muy ci waañ bi, muy ci ndékki li, mu sax si ataaya bi. Nga xam ne ngénte li moom, macha Allah, comme niñ ko ñaanee rek la ñu koy ñaanee borom bés bi, yal na Yàlla yokk koom-koomam. Ah, Daara Ji Décor nag, dañu bëggoon a xam lan moo waral Daara Ji Décor, association la wala lan la, maanaam turu Daara Ji Décor fan la sokkee ko?
Xëy na question boobu dina am mbégte lool di ci répondre, puisque Daara Ji Décor moom moo daara ji rek war na la wan, mën na la wan route bi mu li nga xamante ni fa la créé woo, fa la juddoo. Donc dañu nekk ay njaboot Serigne Moustapha, nekk ci biir daara ji, mu yar ñu, nàmpal ñu ci daara, ci diine ak ci jamono. Ñu nekk ay élément d'organisateur aussi. Ci biir nekk élément organisateur yi, ñu gis ne Serigne Moustapha soxla na loo xamante ni ëllëg mën na ko amee ci biir cellule bi te du ko wuti feneen, du ci fay kenn. Mu nekk loo xamante ni da ngay moderniser wàllu organisation, wàllu toggin, wàllu yëpp. Ci xalaatin boobu ci la ñu tëral Daara Ji Décor, te du ko daara ji, maanaam daara ji mooy daara yi Serigne Moustapha, Daara Ji Décor muy décoration yi ñuy def yi ngay gis nii. Waaye Daara Ji Décor kese tuddul noonu, dafa am ñaari tur yoo xamante ñoo parallèle: Daara Ji Décor, Daara Ji Traiteur. Mu nekk benn entreprise boo xamante ne ñaar yooyu yëpp lay fonctionner. Boo gisee yaa ngi tudd suba ba léegi, démb ñun ñoo nduggi, ñoo dem Kastoor nduggi, guddi gi fi la ñu fanaan, ñun ñoo décoré ba ñu xëyee ñoo togg laax yi ba tey ci nelaw jaaruñu ko, ba boo ñu gisee doo jàpp ni am nañu benn gëmmantu. Donc loolu barke kilifa rek moo ko mën, leneen mënu ko. Bu doon ni jàmbaar la fekkante nañu nelaw bu yàgg. Donc barke kilifa la rek, loolu kese la. Xëy na tur wi ci loolu la jógee, ci historique boobu ma indi ci la tur bi juddoo. Ci biir daara ji la juddoo, ci cellule d'organisation la juddoo, ci ay élément organisateur kese ci nekk tamit ak élément daara ji ñi nga xamante ni soxla nañ ci bokk. Ku ci ubbi nañ ko nag, élément daara ji ku ci bëgg bokk rek bokk nga ci, ndax ubbi tëjaluñu kenn porte yi, ndax alalu Serigne Moustapha la. Donc amuñu ci xaaj ak seen. Xëy na loolu moom mooy initiative création Daara Ji Décor.
Kon buñ ko déggee rek, kon faram fàcceel nañu li nga xam ne moom moo dellu ci Daara Ji Décor. Wax dëgg Yàlla, mu tudd ko depuis démb, kon nga xam ne ay jàmbaar piir lañ, waaye tamit ay ndaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla taxaw nañu, parce que xëy na ndaw dina toll fa nga xam ne lii du ko intéressé. Mooy la ma wax sànq rek, léegi la sang di dugg ci biir waañ, mais bu njëkk boo nee waañ jigéen lañ ciy xaar. Mais léegi bu dee ci daara ji, comme ni mu ko waxee, ah, yar na góor ñi, yar na jigéen ñi, ku nekk nag dugal na ko waañ. Te wax dëgg Yàlla, ci suba ba léegi maa ngi koy wax tam, gisuma benn kanam bu froissé, lu yombul, parce que da ngay gis nit di togg si biir këram sax mu mer, toggee nu ko neexee. Kon loolu ban forte boobu fan ngeen ko jëlee, maanaam ba gisuma benn mer, gisuma benn ñàgg-ñàgg daal bu nekk ci ñoom, lu dul ñu assuré ak tamit ku ñëw ñu dalal la te yaatal la, parce que li ñuy naan lekk moom ku koy joxe il faut sa kanam yaatu, waaye il faut sa xol tamit sell. Te bu dee ci set bi tamit gis nañ ko ci biir waañ bi. Ñuy wax ne yooyu yëpp formation bu ñu def la, wala comme ni mu koy tuddee ne daara ji moo ko def ci ñoom, wala formation bu ñu def la?
Xëy na question boobu moom dina ci kontaan trop pour tontu ko, puisque daara ji formation yëpp ci la nekk. Da ngay gis ku ubbi école traiteur, gis ku ubbi école cuisine, mooy restauration, mais Serigne Moustapha dafa organiser daara ci ay cellules. Mu organiser cellule féminine. Cellule féminine nag ci la formation cuisine ak traiteur yëpp di jàlle. Yàlla xam na ko, barke kilifa moo tax ñuy def li ñuy def. Kenn demu ci école fay pour toog pour jàngu ko, ci décoration, ci togg, ci lépp. Te góor ñi ñëpp boo leen fekkee seen kër dañuy simeeku du togg. Man suñu kër dama fay togg, dama fay togg, surtout bu ma demee village damay togg foofu moom, li ci ëpp man maay togg, ndax damay sawar togg, ndax légumes yaa ngi nii, lépp ngi, damay togg foofu. Donc loolu mu nekk formation boo xamante nii fayuñ ci ñaar dërëm, barke kilifa kese moo tax ñu mën ko. Cetin bi ak discipline bi tamit, boo nekkee njabootu jàmbur tamit sañoo mel neneen ni. Li capitaine di wax rek, suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane danaan ki nga xamante ni ci kanam nga war a dem, amoo droit dem gannaaw, muy metti ak muy nu mu mën a dem, ci kanam ngay jëm. Donc moom moo waral ku ñu nekkal dañ lay jàpp suñu bopp, lu ñu yor bokk ak yow. Boo gisee nag ngeen di Ablaye Niang bi demee nii, ñun suñu biir Ñun amuñu xaaj ak seen, amuñu kii mooy kii, amuñu kee mooy kee, amul loolu suñu biir. Ñun ñëpp benn lañu. Mën ngaa ñëw tey fekk ci Ablaye Niang mu yor loo xamante dépense ko war a joxe, nga jël ko yóbbu ko faj ci soxla, mu dem ci keneen noonu. Donc loolu bu ngeen àndee noonu rek, seen xol yi day tàppe, lu ngeen bëgg a liggéey liggéey ko. Te beneen bi ma bëgg a préciser rek, ma fàtte ko répondre ci première question, mooy Daara Décor yemul ci biir daara ji rek, ba ci biti daara ji fu ne dañu fay woo ñu dem di liggéey. Te fu ñu dem bu ñu fa liggéeyee aussi ñu woowaat ñu. Loolu barke kilifa kese la, xëy na ñu ko ciy sant de passage, mérite bi yëpp moo ko yeyoo, xëy na loolu kese la mooy réponse bi.
Ah, macha Allah, comme ni ma koy waxee rek, kon yéen ku leen dégg, soxna Ndeye Fatou junñu na ko sànq, kon ku leen dégg xam ne yéen a ngi liggéey xaalis, da ngeen di làqu, mais yéen a ngi liggéey xaalis da dane tëjaluñ ko daara ji, ñu ngi leen di woo fu nekk. Est-ce que tamit ñu ngi ciy jéem? Parce que li ñuy naan mbir boo ubbi rek am na loo ci bëgg, waaye boo ci amee li nga bëgg, lan ngay réaliser, lan moo si seen mbébét ëllëg?
Xëy na question bi amati na solo laay wax. Waa ñàkkuñu ci tamit, ñàkkuñu ci, mais xam nga ndaw, ay ndaw bu ñu bëggee jëm ci kanam du ñu yàkkamti. Loolu suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum moo ñu ko jàngal. Ndaw day am volonté, am patience. Ñun nag sens bi ñu am mooy ba ñuy door a commencé ak ba tey fi ñu toll nii, soxlawuñu ñaar dërëm ci li ñu liggéey. Dañuy liggéey ñëw am recette 10 000, dugal ko suñu kees, ñëw tëdd nelaw. Ñu liggéey tey am recette 40 000, ku ne jël 2000 wala 1000 francs paas, ñu ñëw tëdd nelaw. Suba ñu liggéey am 450 000. Ba tey ñu ñuy woo dañuy jox ay mariage 1 million, ngénte 2 millions. Donc sant ko Yàlla, te lépp dañ koy delloo rek ci suñu barke kilifa ba pare bañ ci gis suñu bopp. Liñ ciy bëgg a réaliser nag, comme ni nga waxee ci question, ku am xaalis am nga foo ko bëgg orienté, mooy fu ñu Serigne Moustapha wooyee fekk pare nañu, fu ñu suñu mbokk wooyee fekk pare nañu, fu suñu mbokk soxlaa fekk pare nañu. Ndax événement naa la nettali benn événement baykatim, Yàlla na ko Yàlla yokk leeram, ba mu wàññi ko foofu, jigéen taxaw fa toogu, Yàlla xam na ko. Daara ji Décor la localité bi woow, ñun ñoo ñëw, ñoo taxawee une semaine ba sëriñ ba muy joxe dëj bi, ñun ñoo ko taxawee, kenn taxawu fa. Donc genre événement yooyu noonu, boo nekkee njaboot da ngay pare sa sëriñ, sa kilifa bañ ko àbbi feneen. Boo ci amee tamit nga bañ ko gis sa bopp, nga xool nooy investir ba ñi nga xamante ne ñoo ci doon sonn démb ñëpp mën ci gis seen bopp. Xëy na ñun ci principe boobu la ñuy doxee, ñu mën di jënd matériel, mën di jënd ba dem jënd oto yoo xamante ni du ñu luyeti oto, oto yoo xamante ni fu ko suñu mbokk soxlaa ñun ñu ne ko oto baa ngi noonu, fu ko suñu kilifa soxlaa ñu ne ko mu ngi noonu. Xëy na suñu vision mu ngi noonu. Xëy na di nga ñëw ci beneen question bi nga xamante ni du ma ci bëgg anticiper.
Di nga ci anticiper nag, ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah, lii moo lay won ne rek ay jàmbaar lañ. Waaw, ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla. Ñu leen di ñaanal Yàlla, fépp fi ngeen bëgg a yegg, yal na suñu Borom yeggale leen fa. Yéene yi ngeen am ak projet yi ngeen am tam, yal na ngeen ko réaliser. Waaw, ba léegi rek ci Daara ji Décor, parce que des fois nit dina am xew bu jàmp, mu ñàkk ñu ko toggal. Yéen dama bëgg a xam foofu, parce que da ngay des fois ñu boole la ak traiteur ba nga xam ne da nga koy woo, mu ne la dama xat wala dafa wala teeloo. Yéen, est-ce que heure bu ñu leen woo ak moment bu mu mënti nekk, est-ce que disponible ngeen?
Xëy na loolu moom am nañ ci ay événement yu bëree bëri yoo xamante ni mënuñu ko lim. Bi ci mujjee rek mooy Pikine, dañ fa am ay mbokk ñaseen yu baax yoo xamante ni heure bu ñuy xew ñun ñoo leen di traité, ñun ñoo leen di décorer. Dañ ñu jël xew fekk ñun ñu amoon beneen mariage, mais bañ demee ba ci veille yu mariage bi, ki leen waroon décorer, ki leen waroon papam gaañu, Amadou mën ñëwati. Ci guddi gi lañ ñu woo, ci guddi gi lañu jël suñuy bagage dem fanaani fa. Ndax du looy liggéey boo ko mënee du xaalis nga ci war a jiital, mais nit ñi nga ci war a jiital ba pare door ci jiital alal ji. Donc Yàlla xam na ko, da ngay dem sax ñoom dañuy du ñu pare, dañuy dem ba pare ba am door a ñëw revenir la jox la, te doo waxaal ak ñoom sax, parce que da ngay xam situation moo taxaw. Donc Daara Décor, heure bu leen nit wooyee, ñoom ils sont disponibles pour ñëw liggéeyal la. Heure bu leen nit wooyee ñëw, murit, tiyaan, laayeen, xaadir, ku mu mënta doon, heure boo leen wooyee rek disponible nañ pour ñëw liggéeyal la. Te tamit du am benn jafe-jafe, ndax seen mbir dara amu ci jafe-jafe, puisque bu doon am jafe-jafe duñu yegg si fi ñu yegg si tey. Donc suñu Borom bi nga xamante ni moom moo la mën a teg nattu, bu la tegul nattu di la jàppale, yow lim la jàppale waroo cee teg kenn nattu wala fitna, da nga ko ci war a jàppale en retour, puisque loolu kese moom mooy importance bi. Donc entraide bi ak solidarité bi ñu jàng ci daara ji, loolu rek la ñuy delloo ci biir entreprise bi.
Xëy na noonu la question bi toll. Fekkee satisfaire na la.
Ah, macha Allah rek, comme niñ koy waxee, wax dëgg Yàlla, li ñuy naan nit dina jàng dara te du ko peeg, mais nga ñàkk jàng dara mais nga am ci pas-pas ak yaqiin mooy tax nga peeg ko. Te beneen bi ma gën a jaaxal ci mbir bi mooy que ñenn ñi nañuy jàng, ay élèves lañ, ñenn ñi am yeneen i métier. Kon nga xam ne comme li mu wax rek moom moo gane si waat, mooy que pas-pas lañ ci demee ak gëm-gëm. Nit nag lépp li nga gëm, suñu borom moo ciy teg loxo pour mu yegg fi mu bëgg a yegg. Comme niñ ko waxee, man beneen question bi may mujjee, est-ce que sang bi amagum na soxna? Ndax dañuy faral di wax ne sang bu mënee togg, pour mu am soxna ba mu toggal ko ba mu satisfaire du yomb. Te ñoom ay jàmbaar lañ, ku leen gis nga xam ne wax dëgg Yàlla maîtriser nañu waañ. Ñu koy laaj est-ce que amagum na soxna, te bu amee soxna tamit ba Yàlla na too ko soxna bu mënul togg, nan la koy jàppalee rek ba mu mën ko satisfaire ci biir kër gi?
Xëy na question boobu tamit question piège la. Man ngay piège, baal naa la. Xëy na comme ni nga ko waxee rek, man étudiant la, maa ngi master 1. D'ailleurs semaine bi sax dama war a examen. Semaine bi, fin semaine bi, lundi laa war a commencer samay examen premier semestre. Université Cheikh Anta Diop laa nekk de Dakar, en master 1 en géographie. Donc fa laa nekk, fa laa jàngi. Maa ngi bàyyi samay fascicule, sama lépp laa bàyyi ba xew Ablaye bi taxaw ba léegi ubbi ma fascicule. Donc xëy na soxna day teel ci man. Teelul sax ndax samay rakk ñëpp am nañ soxna, am naa ñetti turandoo suñu kër. Waaye nag man samay waajur nanguñ ma takk soxna, pareeguñ pour ma takk soxna, jàng lañ ma def loo. Donc naa jàng ba ci kanam. Beneen bi mooy jigéen moom, comme ni ko maam Cheikh waxee rek, Yàlla ba mu bëggee jigéen jaamu da ko bàyyi ak ay bagage am pour mu jaamu ko. Donc boo amee sang bu jigéen boo xamante ni Yàlla nattu na ko mënul toogu, doo ko ci balaame, da nga koy jàppale di ko orienté ba mu dem ba daax la toogu, puisque kenn mënul, kenn judduwul rek mën. Waaw, kenn judduwul mën, ndax gis nañ fi ay sang yu jigéen yu taxaw yoo xamante ni seen jëkkër du ñu am, du ñu mën jàng, dañ leen jëte ci ne jàngal leen ba ñu nekk ay imaamu jàkk. Donc loolu am na fi ci histoire. Donc ñun bu ñu amee xëy na sang bu jigéen boo xamante ni Yàlla nattu na ko mënul toogu, te xëy na sax ñun fi ñu teg suñu bët ci biir daara ji moom, ci daara yi amul ku ci mënul togg, waaye bu ko Yàlla dogalee daal daañu ko jàppale, accompagner ko xëy na ba mu Yàlla dogal mu mën. Xëy na question bi question piège la, waaye dinañ ci répondre.
Ah, macha Allah, kon li ma doon wax a ngi noonu. Xam nga ne kon fowewul njàngam, ndax kuy fowee sa jàng doo yegg ba université bay def master. Kon tam njàng bi lim ciy séentu moo ko xam, yal na suñu borom defal ko ko muy ndamu biir ak ndamu biti. Xam naa sama dernière question nag dafay émission bi waañu démb la ak waañu tey. Ku wax tey démb moo tax, te démb suñu yaay yi la woon, waaye tey ñun la. Waaye lu ma jaaxal mooy yaay yi nee na ñun mënuñoo togg, waaye ndaw ñi tam nee nañ yaay yi mënuñoo togg. May laaj yow, lan moo ci sa réponse? Est-ce que yaay yi ñoo ñu dàq togg wala ñun ñoo dàq yaay yi togg?
Man dama naan suñu yaay ñoo ñu dàq togg. Man moom loolu laay wax, ndax sama yaay kenn dàq ko togg. Te démb ba ñuy nduggi rek yaay la ñu àndal, ba ñuy dem marché yaay la ñu àndal. Ñun nag sens bi ñu am mooy rëyuñu, dañuy ànd ak suñu yaay ci biir waañ yi, ñu ñuy jubante. Nduggi bu ñuy nduggi dañuy woo yaay mu ñëw ànd ak ñun ñu nduggi. Yaayu daara démb antenne cellule féminine bu yàgg la ñu àndal marché, moo ñu ndugal ndugu mi ñu fi indi yëpp. Waaw, moo ñu ndugal, te ba ñu ko wooyee dafa bañ ne mën ngeen ndugg ndax jàngal naa. Ñun dañuy bañ, dañuy bañ. Te yaay yi tamit ñoo xool li yëpp, ñoo ànd ak ñun ci waañ bi tamit, fekk nga leen ci waañ bi. Donc rëyuñu ci loolu, te yaay yi mënuñu leen dàq togg, parce que ñoom daawuñu utiliser ingrédients yi ñun ñuy utiliser, ay jimboog majite bu ñu yekkee mu neex, surtout waalo waalo yi nag ak ndar-ndar yi. Waaw, ak ndar-ndar yi. Xam nga man damaa jege Ndar, fa ma dëkk Louga laa dëkk, ca tefes ga fañ naan Pootu, ca ñeyam, ca tefes géej ga laa dëkk. Dafay am légume, am yëpp, am jën, am yëpp. Moo tax jigéenu tefes ak jigéenu waalo waalo moom kenn da mënu leen daax toogu, kenn mënu leen daax toogu. Ñun foofu la ñu njëkkee amee amour ci cuisine. Donc yaay yi moom daañu togg, def lu ne, jàmb lu ne, def safran, def lu ne, waaye ñoom ñoo ngi daax togg ala kulli xaal. Xëy na yaay laay faral puisque dama bëgg sama yaay. Nan la demee, noonu la toll. Te sax li ma wax mooy dëgg tamit. Xëy na li ma ciy bëgg yokk rek mooy ndaw moom boo bëggee sori mënoo beddi mag, da ngay ànd ak moom mu lay orienté. Bu demee ba mënatul moom dina xam ne mënatul mu bala nga dem. Xëy na noonu rek la toll, puisque am nañ ay yaayu daara yu bari ci biir daara ji, dañ doon ñëw di ànd ak ñun ci suñuy début, dem nañ ba mënatuñ, ñu toog ñu nangul leen ko. Donc xëy na loolu kese la.
Kii da lay jubbanti, mag ñi tamit di jàngaale ci togg yu bees yi. Loolu kese la. Xëy na kii di ciy jànge, kii jàngi ci, ñun nag ñooy ëpp lu ñu ciy jàngee. Loolu moom mooy li am solo, defe naa, ci biir mbir mi yëpp. Donc xëy na question bi tamit jéem nañ ci répondre.
Non, macha Allah, man yaay laa àndal de. Waaw, parce que comme ni nga ko wax, ñun dañuy dolleeku ci biir waañ, mooy que wóoluwuñu li suñuy yaay doon def pour waañ, parce que booy xool feebar yu bëri léegi yu gane mooy ci ñuy def ci togg, te bu dee ñoom seen jamono amul woon, parce que ñoom seen lépp rek mën nañ ne kiiwuñ ci woon, xëriwuñu ci woon comme ñun niñ ci xëree. Mais da ngay gis jigéen mu dem marché jënd lu nekk pour cinam neex, te kooku mu ngi lor njabootam, mu ngi lor boppam, parce que waañ ak cin dafa am lu mu laaj ak lu mu laajul. Mais ñun lu ñu jàpp ne neex na rek dañ ciy sotti. Kon man yaay laa àndal. Ah, ba léegi rek ci Daara J Décor ak traiteur décor, comme niñ ko waxee, ah, seeni coordonnées rek lañ bëgg nga bàyyi, ak tamit nga tëjal ñu journée bi. Ku leen soxla tamit nan la mën a def ba contacter leen? Comme ça, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo ñëpp, parce que ay ndaw lañu, ay jàmbaar lañu, waaye ay ndaw yu taxaw ñu bëgg a yegg fenn tamit, parce que dañu nekk ci réew ma nga xam ne liggéey bariwul. Kon ndaw bu jógee pour jéem a wut liggéey ba nga xam ne dina ci suturlawu, kooku da nga koy jàppale, suñu borom yeggalil ko ci kanam a kanam. Kon ñiy laaj rek, ku bëggoon jot Daara J Décor, nan ngay def?
Xëy na ku bëgg a jot Daara J Décor moom, numéro yi ñoom ñooy yi ngay gis nii ci affiche bi: 77 167 86 98, 77 167 86 98, 77 927 11 92, 77 927 11 92. Xëy na numéro yi ku ci woote di nga jot Daara J Décor. Ku dem Facebook tamit am nañu page Facebook Daara J Décor. Instagram aussi am nañu page Instagram Daara J Décor. Twitter la même chose. Donc page yëpp présent nañ ci, te TikTok aussi am nañ fa page. Donc suñu décoration yëpp dañ koy def en live. Donc ku ñu bëgg a jot rek, boo demoo foofu tapé Daara J Décor, di nga ñu gis, di nga gis suñuy coordonnées aussi, mën ñu jot ci lu yomb aussi. Te ñu nu ñu liggéey aussi jafewul, jafewul. Dañuy liggéey rek ci barke jàmbur, donc mënut a jafe. Xëy na coordonnées yooyu, ku jaar foofu fi ma wax rek, di nga jot waa Daara J Décor ci lu yomb. Te réseau yooyu ñoom ñoo nekk réseau yi nga xamante ni ñoom la ñëpp duñu utiliser jamono jii. Donc moo tax boo fa jaaree rek jot leen ci jotin bu yomb bu amul benn jafe-jafe.
Comme niñ koy waxee rek, xëy na joxe na fi nga mën a jaar yëpp pour mën leen a contacter. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek, ah, wax dëgg Yàlla, à chaque fois saa yu ñu xëyee rek, yal na ñuy am commande. Waaw, yal na commande yi yokku ba ngeen yëg ko, yal na li ngeen bëgg réaliser, yal na suñu borom yeggale leen fa. Ah, xam naa ñu ngi ci TA TV, comme niñ ko waxee, muy télé askan bi. Waaw, ñu lay laaj lan nga leen di ñaanal, télé askan bi.
Xëy na d'abord ma leen di remercier d'abord ci déplacement bi, di leen ñaanal ba une fin réussie quand même, puisque entrepreneuriat moom mooy li nga xamante ni moo manqué ci dëkk bi. Da ngay gis jeune bu am ay diplôme am tëdd ni man li ma jàng yëpp ak li mu metti metti yëpp, man du ma dem di defi leneen. Xëy na loolu bari na ci dëkk bi, doo dem wuti leneen, te dëkk bi ñëpp mënuñu liggéey, ñëpp mënuñu liggéey. Donc ñëpp aussi mën nañu liggéey ci bu ñu mënee def entrepreneuriat. Donc télé askan bi nekk entrepreneuriat boo xamante ni ay ndaw ñoom ñoo ko jël, jël initiative bi, jël engagement bi. Te engagement bi nga jël, fondement bi mu am rek, réussite boobu ngay am. Te gis nañ ni ñoom ñu engagé wu lañu, ñu am yëg-yëg lañu, ñu am amour lañu, surtout amour bi ci li ñuy def. Xëy na di leen ñaanal rek Yàlla taxawu, Yàlla sàmm, Yàlla mottali, Yàlla aar aussi, ñu bañ gis seen bopp aussi, ñu bañ yàkkamti tamit, ndax yàkkamti moom jaru ko dara, jarul daw bay daanu, ndànk-ndànk rek. Te aussi ñu gën a basé wu, gën a yokk seen xam-xam aussi ci métier boobu, ndax loolu suñu kilifa moom moo ñu ko digal, nañu dem jàngi, mag ñi sax nañu dem jàngi. Kon li nga nekk bëgg ko, da ngay dem yokk ci xam-xam, yokk ci expérience. Donc xëy na télé askan bi moom départ na ba pare, ñeenteel Papa Laay moom ku fi commencé moom da ngay yéeg rek, waaye doo wàcc ba same. Donc yàlla na Yàlla barkeel rek ci barke kilifa, incha Allah rabbi, loolu lañ leen di ñaanal.
Amin, amin. Xam naa ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci disponibilité bi. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla rek Yàlla sàmm leen te aar leen. Yaa équipe bi nga ko bokkal ñëpp nag, ñëpp, yal na Yàlla sàmm leen te Yàlla aar leen, Yàlla suturaal leen te Yàlla kàttanal leen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di am kontaante ak mbégte ci bokk ak yéen, wax dëgg Yàlla, émission bi nga xam ne dafa dellu ci waañu démb ak waañu tey, macha Allah. Waañu démb ak waañu tey, comme niñ koy defee à chaque fois, di ci gunge ñëpp nag ci biir waañ yi. Xam naa rek ñu jaari si tamit di leen présenter suñu café bi nga xam ne dafa dellu ci café bu sell, café bu baax, café bu baax ci yaram tamit, mu dellu si café équilibre. Xam naa ku ko bëgg rek, numéro bi mu ngi noonu ci suuf, mën nga fa contacter. Am na 250 grammes, waaye am na tamit 100 grammes. Mu nekk nag café goo xam ne dalay yokk cawarte. Saa yoo ko naanee rek, da ngay yëg mbégte si sa yaram, waaye tam da ngay yëg cawarte si sa yaram. Kon nag ñu ngi wax ñëpp rek ñu dem wuti ji ko. Mu ngi ci marché bi, mu ngi fépp, foo ko bëgg rek nga am ko, incha Allah.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.
Sababu lu leen.